Jàmm nga ne dangay taal dëkk bi, Yàlla nañ ko Yàlla musal.
Naby Vision.
Yàlla na fi Yàlla tamit wu trouver liggéey rebelle yi ba ñu may ñu jàmm, parce que góor yu ñàkk jom yooyu tamit, ñenn ñi ne waa bul wax ci rebelle yi, dañu ñàkk jom. Et vous êtes con aussi, hein, parce que nee ngeen depuis jamono Senghor ba léegi ñu ngi leen di dig indépendance te moo leen indépendance. Yéen rebelle yi, yéen tamit da ngeen am wàll ci live bi. Kenn du leen jox indépendance, feesaloo leen car rapide, kenn xamu leen, tojoo leen fenn, amu leen benn métier. Casamance kenn xamu leen. Boo leen xoolee ne Aba Diamacoune rebelle na, rebelle ba dee te mosu ci am victoire. Ngeen war a xam ne yéen képp ku bokk ci yéen tamit dina rebelle ba dee te du ci am victoire, lu dul ñàkk ñoom, parce que lu ñàkk fulla Yàlla da ci dul ànd. Yéen lan ngeen mën a apporter Casamance? Yéen lan ngeen jàng lu mën a tabax dëkk ba ngeen naan da ngeen di récupérer Casamance def ko dëkk? Ak vous, vous êtes qui?
Naby Vision.
Pour vouloir xool benn ba mu neex leen, xool waa dëkk bi rek ne yéen da ngeen, yéen daal un groupe de copains daal. Yéen ne ngeen da ngeen, yéen groupe de copains bi da ngeen demander indépendance. Léegi nag xam lan la dañuy compter yéen rebelles yi, ñaata kër ngeen am. Bu leen neexee yéen ñu jël yéen seen famille, yéen ñu jóg naan da ngeen bëgg a am indépendance. Ah, yéen ñooñu noonu, groupe de personnes yooyu noonu, ñu jox leen yéen rek indépendance, ñu xool ndax am yéen bu ñu leen joxee indépendance, yéen benn groupe boobu noonu, j'en suis sûr que mënatoo leen cinq. Ñu xool ndax am yéen mun ngeen béy loo leen lekk, ndax mun ngeen am banque bu leen mën a dundal, ndax am yéen yeneen nit yi nekk Casamance comprendre nañ ne yéen vous êtes bête, yéen rebelle, ba tax ba yéen faale wuñ seen ndey. Ñi nga waa Casamance yëpp lu ñuy génn di porter combat au président Ousmane Sonko, yéen bu ñu leen fi doon rey, du kenn mooy taxaw seen buntu kër ne bu leen rey rebelle yi. Loolu moo leen di wan ne waa dëkk ba kenn faalewu leen, kenn àndul ak yéen. Dina continuer leen foofu noonu. Monde bi ñu toll nii, yéen a ko taal. Catalan ya nekk Espagne sax doon bëgg indépendance.
Naby Vision.
Indépendance te xam nañu mbooloo mooy doole. Ñun ñu am mbooloo naturel boo xamante ne tey monde bi yëpp moom la ñuy ñeewee. Yéen ngeen toog, yéen amoo leen benn, yéen tojoo leen fenn, yéen mënoo leen apporter dara ci dëkk bi. Yéen jaay kooko sax mënoo leen ko, yéen jaay soble sax mënoo leen ko, bale seen buntu kër ba mu set sax mënoo leen ko. Ngeen ne yéen da ngeen demandé indépendance. Yéen groupe de personnes boobu noonu, ah, pour camembert dañ leen talut te continuer di ubbi seen gémmiñ. Li nga va arriver un moment, ku fi ubbi gémmiñam ne dangay taal dëkk, ñu ñëw fekk la sa kër ne la ràpp, tëj la ci kaso. Ñi nga léegi dafa am ay caméra yoo xam te ne président de la République bu ko neexee Casamance yëpp mu def fa ay caméra. Rebelle bu fa jóg ne day taal dëkk bi, ñu dem fekk ko fa mu nekk, ne ko ràpp, tëj ko ci kaso bi. Da ngeen daan daw ci àll ba foofu noonu, ah, ci forêt ba, dem di fa làqatu, di créer seen affaire de rébellion ba am ay mbokk ay Sierra Leone ñag yooyu yi nekk ci yeneen dëkk yi, reykatu nit yooyu ñëw fekk si leen.
Naby Vision.
Ñu ngeen fa ngeen nekk noonu, ñun mën nañ fa am xale yi dañoo xarañ de. Dama leen wax leen di xaar rek parce que vous êtes tellement con. Le monde évolue, vous ne voulez pas évoluer. Di nga satellite, président Ousmane Sonko fi mu toll ci palais bi, ah, yéen satellite yi rek lay yónnee, ñu repérer ki ubbi gémmiñam ne day taal dëkk bi rek. Policiers yi mu yónni policier ne leen dem leen, mu ngi fii à l'instant te ñu dem jël ko ne ko ràpp, tëj ko ci kaso. Temps bi Aba Diamakhoune doon rebelle, temps boobu satellite amuloon. Temps boobu nu ñu koy waxatee mooy avion yu ndaw yooyu noonu nga xam te danga koy envoyé moom caméra yooyu noonu rek lañ leen di envoyé, da leen di topp, tracé leen fa ngeen nekk, ah, la ñuy dem jëli leen benn par benn, tëj leen. Le monde évolue te évolution bii nii, c'est en notre faveur ci ñun ñu bëgg def lu baax. Jacob, maa lay nuyu bu baax a baax, ça va très bien. Ubbi waat leen seen gémmiñ rek. Président Ousmane Sonko am na équipement boobu noonu. Gis nga caméra yooyu noonu ñuy def ci hélicoptère yi, xam nu ñu koy waxee, war ngeen xam tur yi, mun ngeen ma ko bindal, le nom peut-être ça va me revenir. Di nga caméra yooyu noonu dañuy yónnee affaire bi, dañu koy envoyé rek, ci bureau lay toll. Président Ousmane Sonko ci bureau lay toll, xam na fan la rebelle ba nekk rek, mu woo police, gendarme yi, rebelle yaa ngi fële, ñu dem jàppale. Drone, voilà. Léegi nag ñu nga ba drone xewee ba léegi, booy comprendre yéen rebelle yi ne ba drone xewee ba léegi.
Que yéen da ngeen périmé. Vous allez comprendre que vous avez périmé, vous êtes périmé et que da ngeen war a dem wuti ji liggéey. Ku fi jóg di dof doflu, drone la ñuy drone dëkk bi yépp. Ku jóg bëgg a taal dëkk bi rek, ñu dem fekk ji la fa nga nekk, en une fraction de seconde lijjante say affaire. Di ngeen nekk ay nit par la force. Senghor ba mu leen doon neexal, Senghor amuloon drone.
Naby Vision.
Ablaye Wade ba mu leen doon neexal amuloon drone. Mais ñu nga ba drone amee ba léegi ak GPS, kenn sonnatul. Dëkk bu fi am délinquant, une fraction de seconde ñu dem jëli ji délinquant am fa mu nekk, régler problème. Moo tax ngeen commencé naan rebelle yi dugg nañ ci biir dëkk bi, nañ taal dëkk bi. Sénégal moo nekk dëkk boo xam te ne xam nañ ko tabaxee, ñëpp olof la ñuy dégg, lañ dégg. Boo importé say rebelle ñoo dugal leen ci dëkk bi, bu ñu déggulee olof mënuñu communiquer waa dëkk bi, xamuñu sax ban koñ lañuy toog. Ba pare Macky Sall daf ñoo yombalal affaire bi, parce que Macky Sall répertorié wul rue yi. Donc boo demee Google Map munoo xam fan ngay jaar. Kon boo leen dugalee rebelle, rebelle ci boppam ak ay terroristes, ñoom seen bopp ñooy réer dans leur connerie humaine, ndax duñu xam dëkk bi. De un, de deux, agresseurs yi agressé xamuñu lu leen di xaar. Ñi nga bu ñu yokkee caméra yi, yokk drone yi, parce que ñii nii boo xamul, dama leen wax rek, waa Pastef ñoo leen gën a xarañ téeméeri yoon ci affaire de informatique. Xarañte informatique moo tax ba Macky Sall ñu dóor ko 58 %, parce que dafa am des génies en informatique yoo xam te ne bu ñu dañoo dugg ci affaire bi, bu ñu jëlee boole leen, ñoom dañu xarañ ci ay drone. Yi nga bu ñu droné Casamance yépp, drone Pikine yépp, président Ousmane Sonko may leen ko rek mu dalal. Yi nga bu ñu ko dalalee rek jàmm dans un an, parce que li nga naa yi waa APR ngeen naan waa dëkk bi dina tàkk, di nga tàkk. Yi nga président Ousmane Sonko bu ñu ko dalalee ba mu jaar dal ak xale yi nekk ci ginnaawam ay informatique nga xam te ne lépp la ñu mën a répertorier. Man mi wax sax à l'instant T xam nañ fan lay waxee, mën nañ dem régler ay compte. Léegi ngeen régler. Moo tax ngeen naan maam waa dafa bëgg a taal dëkk bi, maam dafa xoolal président dëkk bi kenn soxlaat bu ko taal, parce que Yàlla indil nañu ko koy régler. Yàlla dafa wàcce Sénégal ñaari malaaka, malaaka Ousmane Sonko ak malaaka Diomaye. Ñaari malaaka yooyu rek doy nañ ma. Moo tax lijjanteetuma sax lu bari ci politique bi, parce que xam naa ne ñooñu nañ ma fajal sama soxla. Te jusque là li ñuy def neex na ma neex boo xamante ne duma ci yokk lenn di ko yàq. Damay toog jaay samay produit, lijjante samay affaire. Léegi nag yenn rebelles yi avertir naa leen, ba ñu ko ne def ay conneries, vous êtes mort. Ñenn ñi nee nañu palais bi dañ fa def ay caméra peut-être pour espionner. Il y a des systèmes technologie yoo xamante ne bu palais bi amee caméra dañ koy xam. Man sama kër fii am naa caméra.
Naby Vision.
Dama foogoon ni kuy dugg ci kër gi du xam ne am naa caméra, ndax caméra bi comme lampe la. Mais xale yi xarañ nañu xarañ boo xamante ne saa yi bu ma leen luwee, bu ñu ñëwee gis nii dañ naan lii caméra la, ndax xam nañu xarañ nañu. Te pourtant loolu lampe la en général. Pour vous dire que ne même président Ousmane Sonko bu ñu ko defaloon, président Diomaye bu ñu ko defaloon ay caméra ci biir palais bi, y a des moyens de nouvelles technologies yoo xamante ne mun nañ détecter caméra yooyu yëpp ak stylo caméra yi ñuy jël di enregistrer ministre yooyu yëpp. Les gens ne sont plus dupes. Moo tax sax vers la fin pour ñu amoon taatu ministre yi, c'était tout un problème, parce que ñoom tamit dañu adopté wu nouvelle technologie bi pour bañ ñu caméra leen, teg leen dans la teg leen ci place publique. Loolu yëpp pour dire quoi? Dalal leen seen xel, sénégalais yi. Waa APR li ñuy waxee ne dëkk bi dina tàkk, dalal leen seen xel, dëkk bi du tàkk, parce que président Ousmane Sonko am na ay outils yoo xamante ne bu ko utiliser tey mun na bañ a tàkkal dëkk bi. Tey en une fraction de seconde suñu frontières yi mun nañ ko gën a renforcer sécurité bi. Xale yi sax dem nañu ba ñu génnee appareil yi nga xamante ne moom la ñu war a jox policiers yi pour bu ñu nekkee ci mbedd bi pour fay impôt, fay taxi yi, pour bañ ñuy demander nit yi 3000, 3000, 3000.
Nga fay ko tout de suite ak sa portable. Le monde évolue. Man dama gëjoon dem messe parce que dimanche yi damay liggéey. Pâques ma dem messe de minuit, église ba ma demoon, xaw ma woon ne léegi ay panier connecté la ñu am, c'est-à-dire panier bi da ngay ñëw ak sa portable wala sa carte bleue nga fay. Léegi église day jël carte bleue ak portable. TPE bi dafa connecté, dafa nekk ci biir panier bi. Ci laa xam ne monde bi évolué na. Gis nga monde bu évolué boobu noonu dina dem ba ci jàkk yi nga xamante ne imaam yi dañuy jël xaalis ba dimba waa jàkk ja di joxe di ko takkee jabar. Panier connecté yi am ci église yi, bu yegsee si jàkk yi rek di ngeen commencé am contrôle jàkk ji, ndax xaalis bi day dem directement ci compte jàkk ji, te compte jàkk ji imam beeg ñeneen ñi, plusieurs personnes ñoo yu joxe autorisation pour retirer xaalis. Dootul amati benn nit buy daw ak pañe ba ak xaalis ba. Donc monde bi mooy defar.
Naby Vision.
Monde buy defaru nag, il faut s'adapter, defaraat sa toogaay. Te dafa am ñoo xamante ne ils veulent pas s'adapter, mais bëgg adopté wu di ngeen adopté wu, bañ adopté wu di ngeen adopté wu. Da nga ma ne maam loolu foo ko teg, fu ma teg bi fu wóor la. Man bi may ñëw France, Nokia yi rëy yi ñoo amoon. Premier portable yi ñu génnee woon muy photo bi mu yegsee, man dama ne woon loolu mun ma ko jëndal sama bopp, mooy portable photo, parce que temps boobu la ngay fayee ku nekk étudiant 500 euros, boo fayee 300 euros sa loyer, li ngay lekk à peine li ngay lekk ngay am ak fay sa transport. Kon ñun xalaatuñu woon sax am portable bu am appareil photo. Àdduna di dox di dox di dox ba ñépp am portable bu am appareil photo. Tubaab bi génnee portable bu am caméra. Mooy même ñun ñu bañoon ko ne ñun li amuñu moyen, mais le monde gay gaynde maa leen nuyu, Gay Njaay maa leen nuyu bu baax a baax di la ziar. Le monde évolue tellement que yow boo ci dugg doo ko tey. Ñun ba ñuy dugg ci Apple teyuñu ko.
Naby Vision.
Je me rappelle ñun comment bi muy ñëw, bi muy am portable kii ordinateur yu rëy yooyu, ndeysaan, amoon ordinateur rek cadre nga ñu nekk étudiante, ndeysaan. Je me rappelle bu ñu dem jënd benn table weñ yooyu lañ jënd, dem lijjante, dañ doon xaar ay entreprise bu ñu utiliser tout seen ordinateur yi ñu may ñu. Mais boo amee benn ordinateur bu rëy, écran yooyu rek, yow pour yow yaa téegal maam gaynde bi. Mais loolu dem na dem a dem a dem a dem tey ba xale yi koo ci may ordinateur boobu noonu mu ne la bëgguma. Te loolu luxe la woon ci jamono boobu noonu, ñu bari dañ doon ne mënuñu ko woon am. Suñuy premier connexion internet, école yi ñoo amoon ordinateur, da nga daan compter ñi am ordinateur ak taxiphone yi. Boobu xalaatuñu woon ne nañ dox ci jamono ba ku ci nekk di am ay tablette, di am ordinateur, ba portable di doon ordinateur. Kon loolu rebelle yi nañ ci bàyyi xel, rébellion jeex na.
Naby Vision.
Bu ñu demee ba nga xamante ne kër yi day am caméra yoo xamante ne sàcc bi bu duggee ci biir kër gi, portable nit ki day sonné ne ko sa kër am na sàcc. Mooy soxlaatu sax ngay wut gardien buy toog ci buntu kër gi, caméra ba lay wax ne kër gi am na sàcc. Tubaab bi yombalal ñu ko ba wutal ñu ay robot yoo xamante ne dangay toog di live mu lay menacer sa kër. Kon évolution boobu ñu toll noonu ci monde bi, dem leen ngeen bouger seen yaram yi, rebelle ngeen wuti ji liggéey, ndax rebelle bi, rebelle yi, rébellion yépp duñu am retraite, amuñu fiche de paye. Donc vous êtes des rebelles, des rebelles dans la connerie humaine. Léegi rebelle bu ci amul këyit tamit, bu ci amul liggéey, maam mun na la may salaire, danga koy jaayal benn car, ñaari carbone par jour, 100 000 francs chaque fin du mois di ko am.
Naby Vision.
Saay boo indee benn client, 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 fin du mois mu wéef la 100 000, ñaari client par jour nga am 100 000 francs salaire par weer. Foog naa ne loolu dara dàq ko. Léegi boo fekk boo leen nekkee partisan de moindre effort, Ngeen ne non non, ñun dañuy demander indépendance, kenn du leen ko mas a may, ndax bu ñu defee référendum, amul benn nit buy accepter Casamance dem nekk ji, dem jël indépendance am. Yéen ngeen Casamance ni mu rek dëkk bu ndaw boobu noonu, boo leen jëlee indépendance, fan mooy doon seen capitale? Noo leen di dundee? Da ngeen mën yor seen bopp? Déedéet. Nous, on a besoin de Casamance, Casamance a besoin de nous. Waxuma ne reste Sénégal ñoo yor Casamance, déedéet, parce que yi nga reste du Sénégal bi Macky Sall ne bateau bi du dem, ña nekk Casamance mënuñu jaay seen marchandise, ña nekk Casamance mënuñu génn, ña nekk Dakar doon jënd ji marchandise Casamance mënuñu dem. Mooy économie dëkk bi moo paan. Pour vous dire que ne boo xoolee liaison pa Casamance Dakar rek, ñiy dem di jëli ji fii marchandise ak ñiy indi fii marchandise rek, demalante ba dugalante boobu rek rek rek, indépendance xaju ci. Ba un groupe d'individus s'assoit sur une table comme par hasard, puis on s'est regardé, maintenant on va prendre notre indépendance. Léegi boo leen bëggee jël indépendance, jël leen indépendance ci seen yaay ak seen papa ba pare, mooy mënal seen bopp, am xëy liggéey ba pare, ñu doog yi mën a xool sax nam yéen mun ngeen prétendre indépendance supérieure. Mais mënoo nekk góor goo xamante ne amoo xëy, mënoo yor sa bopp, mënoo yor sa yaay, mooy yow sa bopp tu peux pas t'entretenir, yow mënoo sang sa boppam set, nga naan yow da ngay jël dëkk mu
Naby Vision.
Rebelle, xam leen seen bopp. Man nag, je peux avoir l'audace de vous le dire, ndax man seen buur laay, seen buur bi mooy toog fii wax leen quatre vérités yoo xam ne dafa war a dugg seen biir nopp yi, parce que ñenn ñi dañuy wax, mais rebelle da ngeen taxaw ñoom, ah, wax leen seen quatre vérités yu ñuy dugg seen biir nopp yi. Ñu xam ne yow góor goo xam te ne mënoo laab sa bopp ba mu set, góor goo xam te ne yow mënoo joxe dépense bu mët, góor goo xam te ne mënoo régler lay sa koñ, nga ne yow da ngay régler tout un pays. Yow lan ngay régler? Régler woo dara. Ak je sais pas naka ngeen toog ba mën a imaginer benn connerie, groupe de personnes ak kan moo mën a man mën naa comprendre sax vers les années 80 sax nit mën a am benn réflexion tordue boobu noonu. Mais jamono bu ñu toll nii, nga gis bi Macky Sall téywee bateau bi dem Casamance rek, ñëpp a doon râler.
Naby Vision.
Da nga foog ne waa Casamance rek ñoo doon râler, waa Dakar dañ doon râler. Man maa ngi nii, dama nekk France pour jënd tulukuna bi jógee Casamance. Da ngay xool boo jëndee balaa mu yegg si Dakar, bu ñu sañoon ñu gën a renforcer affaire bi pour que affaire bi gën a gaaw a affaire yooyu noonu. Ñun ci loolu lañu toll. Comment faire pour que Casamance mën a xam ne ci biir Sénégal la bokk, ba nga xam te ne ñoom ñu yombalal leen lépp? Ci loolu lañu toll, ba ñu defal leen avion buy dem Casamance Dakar. Léegi yéen, vous voulez tout gâter quoi, ce groupe d'individus là. Comme par hasard rek, président bu ñëw toog rek, waaw, ñun de dañoo jógaat encore. Boo leen fi yëngaloon ba yëngal deret, kenn du leen jox indépendance. Dem leen wuti.
Naby Vision.
Dem leen ca tool ya ngeen liggéey, dundal seen njaboot, et arrêtez d'embêter le président Ousmane Sonko. Yéen waroon gën a am jom ne ñun dañuy jàppale président Ousmane Sonko pour que lii mu entamé nii mu bañ cee am échec, ndax Macky Sall mosul bëgg a jël Sénégal jox ko koo xam te dafa nekk dans le sud. Président Diomaye bi ñu ko falee ne ko président de la République nga, mu ne moom fonction bi yëpp da koy wàññi jox ko président Ousmane Sonko pour que delloo njukkal waa sud. Yéen, période bi ñu leen di delloo njukkal, mu am quelques groupes de connards de personnes. Boo leen naroon taal dëkk bi sax, ngeen waroon wax ne comme ñun ki nekk ci nguur bi suñu frère la, sud la nekk, ñun duñu taal, dañuy dem jàppale ko ci liggéey bi, pour ñu xam ne ñun ñi nekk ci sud bi, ñun au moins on est investi dans ce pays. Mais yéen ngeen ñëw bëgg a exclure seen bopp ci liggéey bi nga xam te ne yéen da ngeen cee bokk, waroon cee jàpp. Nekk leen ay nit.
Naby Vision.
Maa ngi leen di nuyu,